يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. صل على النبي وتبسم، ده النبي تبسم. ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki àdduna, mbokki diaspora bi, mbokki Sénégal, rawatina waa Jolof, ñu ngi leen di nuyu ku ne ak sa tur ak sa sant, di leen baal àq, di leen ko baal. Tey nag ñu ñëwaat seen émission waxtaanu koor, ànd seeg suñu Basiru Njaay, ñu bokk mu nuyoo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki Sénégal, mbokki diaspora bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ñaanal tawféex. Comme ni ñu ko defee woon démb ci première fanu koor, tey nag ñu ngi ci deuxième fanu koor. Di leen ñaanal tawféex, di ko sàkku ci yéen bu baax a baax a baax. Di nuyu suñu caméraman bi, sëñ Moustapha, di nekk ci technique bi. Di nuyu suñu waa ji, sëñ Massamba, nga xam ne moo yor question yi. Di nuyu waa Sénégal gi yëpp, di wax ne yàlla nañu Yàlla may koor ak jàmm, insha Allahu rabbi.
Tey nag question bu ñu leen indi mooy baabu siyam, lan mooy buntu koor?
Waaw, sëñ Samba, gannaaw bu ñu jaajëfalee suñu ñi ñuy seetaan ñëpp ci koor gi, xam nga suñu borom dafa wax ci Alquran ne kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala lasina min qablikum la'allakum tattaqun. Loolu nañ ci taxaw tuuti, ndax bu fekkee ne kutiba alaykum siyaamu mooy suñu borom farataal na koor comme nim ko daan farataalee ci njëkk ña. Ñëpp xam nañ ne bu njëkk waa kër yonent Yàlla Muusa daanoon koor, waa kër yonent Yàlla Isa daanoon koor. Loo tax bi yonent bi ñëwee nag da ko wax na ko damaa farataal koor nag ci sa xeet comme ni ma ko farataalee woon ci ñu leen jiitu woon. Léegi nag question bi moom mooy suñ borom léegi bu ñu ooree ñun lan la ñuy def? Mu ne la'allakum tattaqun, boo leen di woor amaana ngeen am ragal Yàlla. Ba pare nag kaay ma wax la, oor dafa am ñaari bénéfice. Woor day ragaloo Yàlla, pare da lay am may wér-gu-yaram. Ndax bu fàttali ne yonent bi dafa daan wax ne woor leen ndax ngeen wér, ku la dàq woor moo la dàq wér. Kon nag sëñ Massamba, question bi nekk mooy lan mooy or? Or nag comme ni nga ko waxee, wa sawmu ramadaana faridatun, ci farata yi l'islam la bokk, maanaam farata la. Yasbutu bi kamaali sha'ban, maanaam fokk saxbaan bi mat. Maanaam saxbaan bu ñu ko dee wax mooy weer wi nga xam ne moo topp, moo nekk ci gannaaw weer koor, fokk mu jeex, doog di, waaw kay, doog di dugg nag ci ramadan.
Wolof daan ko baraxlu.
Moo tax mu ne bi kamaali saxbaan aw bi ru'yati adlay, comme li ma la waxoon sa njëlbeen li ilaal, maanaam fokk am ñu ko gis, ñoo xam ne gis nañ weer wi, mooy tax nit ñi mën a oor. Kenn mënta woor te amul information buy tax ñu mën a xam ne yow mii woor weer wi feeñ. Kon nag fokk mbooloo gis ko, wala ñaar ñoo xam ne, ndax mbooloo mi ngi commencé ci ñaar, fokk mbooloo ñun ñoo ko gis, ñu ne diw ak diw, diw ak diw, loolu xam ci moom, ñu ne ah ñu maandu lañ, duñ takk ay lam, duñ wecc ay tubay, duñ def loolu, maanaam ñu doon ñoo xam ne diine lañ. Booba nag lay lislaam di wax kon nag soo moo woor leen. Waaye bu fekkee ne nit moo dox ba ci kanam ne weer waa ngi ne rek nit ñi woorandoo, kon day mel ni kon diine li ko ŋànk dewul lu dëgër. Te diine lu ko ŋànk dafa doon lu dëgër, ñi koy gis daal nan noonu ñu maandu nekk nitu diine moom mooy tax. Kon bu fekkee ne dañoo bëgg gis ne ku gis weer rek ñu woor, kon ay yéeféer sax mën nañoo gis weer wala bëgg ñoo perturber suñu diine, ñëw ne gis nañ weer yi, wala ay ñoo xam ne ay ñu kenn xamul lan yàq suñu koor. Kon nag ñi koy gis nañu doon ñu maandu. Kon nag wala boog mbooloo gis ko, moo xam ne moom moo tax diine wax ne mustafida wa kasaalik fil fitri, maanaam fokk mbooloo mu bëgg mu am doole gis ko ñu mën a woor, wala ñaar ñu maandu, même ni nga koy defee ci bi ñuy gis weer bi, bu ñu wooree tamit noonu dong la. Kon nag loolu mooy gis ak weer ci Sénégal ba bitim réew.
Waaw, kon nag bu si laaj bi si topp, lan mooy faratay koor?
Waaw, koor sunna la am. Waaw, woor koor sunna la am. Da ngay laaj ci question, maanaam or ci boppam mooy farata, or gi ci boppam mooy farata. Woor weeru ko farata la, bokkut ak weer yoo xam ne or yoo xam ne nii yow yaa bëgg, yow yaay fay, yow yaay xool ba mu neex la rek nga ne damay woor ñaari fan yi ngir Màggal Yàlla wala ay woor nisfu saxbaan, yooyu ay naafila la. Mais weer wooru koor moom farata la ci jullit. Boo xasee nekk mukallaf, li war sa baay war na, da nga war a woor, kon farata ci yow. Kon nag lan mooy sunna yi? Ñaari sunna dong la am. Sunna bu ci tekki bi mooy gaaw a dog ak yéex xëdd. Waaw, gaaw a dog, taxjiilul fitr wa taxiiru suxuur. Taxjiilul fitr mooy gaaw a dog. Gaaw a dog nag bu nga dee wax mooy waxul ne nga xaar ba nit nga dog dog, déedéet, dañoo bëgg nga dog avant timis, nga xam ne da ngay dog ba pare dog di mën a julli boo fa dog dog. Mais da ngay gis ñoo xam ne naan dégguma nodd de, te nodd gi ak dog gi jotiwul dara. Léegi nag boo demee tamit ba ca kii ba, maanaam ba ca xëdd ga, dañoo bëgg yow it booy xëdd bul jug 3 heures du matin di xëdd wala 4 heures du matin xëdd. Kon nag loolu lañ doon admission 5 minutes yi jeex na. Kon nag loolu mooy taaxiru soor ak maanaam yéex gaaw a dog ak yéex xëdd daal moom mooy sunna yi. Kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Kon nag booy leen di abonné seen chaîne, di am vidéo yi di ko partagé, mooy tax ñu gën a am accès di leen defal seen chaîne, di leen defal seen waxtaan ak seen émission. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.